Maaleykum gars yi, Njaay génn na àdduna, yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Waaye li mu génnee àdduna de, dafa souffrir ba dee, souffrance la génnee àdduna. Njaay feebar na ay fan, toog ci télé bi di ñaan ndimbal, di wut ku ko dimbali pour ñu opérer ko. Amul kenn koo xamante si nii jël na sa alal dimbalee ko ko pour ñu mën koo opérer mu faju. Parce que Sénégal pourtant borom xaalis yaa ngi fa. Xam nga seen xaalis lan nañ koy def? Yow nekkal ku siiw koo xam ne da nga leen mën a tagg ci télé yi, wala bu la defalee njariñ dara àdduna bi xam ko, wala ñu teg seen bët ñu jox la ko. Ñoom lañ gën a yéenee xaalis boobu noonu pour ñu jox ko Njaay mu faju te Yàlla tax. Ñaata doomu aadama ñoo nekk Sénégal te yor xaalis mënoon koo jàppale? Tey nag génn na àdduna, ku nekk ngi guddal ubbi sa begu naaw naaw. Yaa ngi dégg, ku nekk nga ubbi sa gémmiñ di tarale naan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Njaay ku baax la woon, Njaay mu sa bon ku baax la mas a nekk, Njaay mu sa bon ku baax la mas a nekk. Sa waay dee leen dimbali ñi ngeen tane, te bu nee takk jabar ngeen génnee ay millions, ay 12 millions teg ci taabal ji, ñaari 4 32 4 4 teg ci taabal ji, xaalis bu bëri di puukare di ko yàqare. Dimbali leen noo néew ji doole yi ngeen xam ne nii da ngeen leen a tane. Njaay souffrance la génne àdduna. Amul fii kenn ku fii génn naan Njaay nangam nangam. Da ngeen koo seetaan ba mu dee, da ngeen koo seetaan ba mu génn àdduna. Lii dafa ruslu, dafa ruslu torop. Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Beneen bi ci topp mooy waa ji nga xam ne moom moo rey Fatou Kiné Gaye. Lan la ko reyee? Teral jabaram, toroxal jigéen pour teral jigéen. Imagine, toroxal jigéen pour teral jigéen. Yow yaa ñàkk fayda. Góor gu tol na yow doo digaloo man yoroo ay millions da booy doxaan da nga naan lii laa yor, lii laa mën. Bul digge loo xamante ni amoo ko. Fi mu doon lii gàcce la. Maa ngi vidéo yi sa jabar ji di jaay ma ne jësit bu gëj ci géej. Dafa ñaaw. Toroxal jigéen pour teral jigéen. Xoolal lim la yóbbee. De leen digge lu ngeen mën. Bu dee maçon nga, waxal ne maçon laa. De leen sincère ci li ngeen doon. Fii kenn mënul lépp, Yàlla rek a mën. Puukare ak dosé rek moo leen yóbbee lii. Yoru leen ba pare di dugg ci li ngeen xam ne nii attanu leen ko. Mais c'est honte Sénégal. Sarab ndey lii rek.